Ngóor si wala bokk kilifa gii nga xam ne ñi ngi naan ko Samba Ndiaye. Samba Ndiaye nag dañ ko nommé PCA. Gannaaw ba nag am na ay coow yu baree bari yoo xam ne nag jël nañ ko xëppaat ko Balla Moussa Fofana mi nga xam ne ministre la, ndax nee nañu moo ko proposé, ndax président moom décret la yor rek. Mais ñi nga xam ne nag ñooy nekk ci ministère yi am ay bànqaas, des fois ñu xëcc seen xarit, des fois xëcc saa Njóogu dugal, fekk sax président mën na ko bañ a xam. Loolu tax na patriote yi fu nekk ci àdduna bi ñu ngi koy naqarlu, ndax ñu ni waa ji daal kàddu yi ñaaw la daan yëkkati ci di ko teg ci président de la république bi ak Ousmane Sonko, rawatina ci dossier Sweet Beauté, ba tax na daal ñu ni nañ ko fi jëlee.
Waaw, jërëjëf son bu am na solo, mais gis nga patriote yi dañuy juum. Ñu koy naqarlu ñëpp. Ndax dafa am lu ñu nangu fee bëgg ko bañ fi munta ne.
Fan?
Fee.
Fee mooy?
Comme ça buñ nangoo Aïda Mbodj ànd ak Sonko, nangu Mimi Touré ànd ak Sonko, bëgg a bañ ñeneen du yomb. Ndax xam nga lu tax?
Lu tax?
Tey jii am na ñoo xamante ni APR lañ bokk di ànd ak président Macky Sall. Bi mbir mi ñëwee ñu xeex ci taxaw ci taxawaay bu ñaaw. Waaye bu ñu demee ba ci biir dañoo bàyyi dem ànd ak Aïda Mbodj. Liggéeyal ko liggéey bu rafet. Aïda Mbodj moomu nga fal, boo nee ko indil ma kenn, day indi kenn. Bu ko indee du dugal, jox ko mu ngi ñu dugal ko. Bu ko defee ñu ne kii nañ ko génnewaat gouvernement bi bu ñu tànn kii, fekk na gouvernement bi moom yoonam nekkul ci, xamut kii mooy kan.
Ministère bee ko tànn.
Waaw, Aïda ko indi.
Ok.
Fi may wax ak yow nii, am na ñoo xamante ni ñaar lañ, muy maire bu Ngooxoox ak maire bu Ross Béthio. Gis nga taxawaay bi ñu amee woon ci mbir mi. Bañ leen di wax ci ay mbiri suuf ak lu ne. Te fi mu nekk nii à bientôt Ousmane dana leen recevoir. Ci Mimi Touré la ñuy jaar, ñoom waa kër Mimi Touré lañ. Te Mimi Touré amoon na relation ak waa APR, te bi mu jógee APR dafa am ñu mu àndal génn. Ñooña nag bu fekkee tey ji laaj nañ Mimi Touré lu demee ne ñaar, Mimi Touré jël ñaar ñam am, te ñaar ña bokkoon APR daan wax lu ñaaw, bu leen joxee gouvernement bi nga ne nañ génn. Loolu du yomb ndax Mimi leen indi. Te Mimi ñooñu la am, ñi mu am dong la mën a joxe.
Ok.
Kon nag il faut que ñu bàyyi leen ñoom, donte seen wax ju ñaaw lañ doon wax, di dañ doon salteel, yaa jël seen ndey mbill, seen ndey mbill jël leen. Kooku mënoo ci dara. Waaw, kon nag ginnaaw ñun ñoo leen jël, mënuñu ci dara. Gouvernement bi nag bu fekkee ñoom ñooy tànn seen bopp, ñoom it nañ xool bu dee am na poste bu ñu joxe, ñiñ doon àndal wala ñi nga xamante ni daj nañ lu ne ci projet wala ñi nga xam ne nee nañ lii baaxut, li fi nekkoon baaxut, lii moo fi nekk, nga xool te ñooña bu fekkee am na ku ko man nga jox ko, bu fekkee nag dem na ba amut ku ko man nga xool ci université yi, xool ñu ko mérito nga jox leen ko. Fu ñu mën a bokk baax na, mais bala ngaa xool yi da ngay xool ñi nga àndaloon di liggéey, mais daal ñu xam ne.
Mais est-ce que neex na Assane, sa kilifa di xeex ñu koy def lu nekk? Yow bu doon ca teel ga nga teel a xam ne injustice la, comme Mimi ñi ngi jël kaaw Mimi, man ci la ma xalaat Mimi dafa teel a comprendre, donte ne doon na xeex ak Sonko, mais après dafa xam ni jaay doole am na. Mu génn, bi mu ñëwee nekk ci ñoom dafa ànd ak ñoom yéeg.
Mais ñeet
garaawul. Mais kii nag dafa bàyyi ba ñuy xeex ba yéeg ñu conkos ca kaw, après ñu xëcc ko muy traîner romb booy yi nga xam ne démb moom lañ doon xeexal.
Xam nga Mimi bi muy xeex la ñeent am na ñaar ñi mu àndal ni ñaar ñi Sonko war a recevoir. Mimi bi muy xeex ñoom it dañ doon xeex ak Sonko.
Dañu doon xeex ak moom.
Waaw, bi Mimi génnee ñoom bi ñu génnee, mais Mimi bi Mimi nee tekk nee nañ tekk.
Est-ce que doon nañu wax lu ñaaw? Mais est-ce que doon nañu wax lu ñaaw? Ah.
Waaw.
Ñi war a recevoir.
Waaw.
Ok.
Mais bi Mimi nee tekk nee nañ tekk, bi Mimi duggee ñoom it ànd nañu ak Mimi. Ñooña tey jii bu fekkee jël nañ leen, kenn mënu leen a wax dara. Kiit Aïda Mbodj, xam nga ni Aïda Mbodj ñëpp xam nañ ni xeexkat la. Léegi nag bu fekkee Aïda Mbodj nee nañ ko indi, mu dem indi koo xamante ni jàmbaar la woon si moo tam, donte doon na wax lu ñaaw, mais bàyyi woon na Macky, ñëwoon ci moom doon ko jàppale. Bu Aïda Mbodj joxee kookoot mënoo ci lu bari. Mais gouvernement bi demut xool koo xamante ni APR la bokkoon daan ko saaga, mu jël ko direct dugal. Waaw, jël ko direct dugal, defu ko ndax xam nañ leen. Mais nag koo xamante ni daana saaga, daana wax lu ñaaw, bañoon na mu booy yi daan romb di leen taal sax, léeg-léeg ñu fitnaa leen wala ñu woo di leen boole wala ñu leen di tëjlu. Biñ demee ba si biir bañ bàyyee, dañoo dem àndeek ñee ànd bokkoon ci campagne bi, àndoon ak Sonko. Biñ gañee nag ñu daal di ñëw dugg. Da ngay dem ba si biir nga xam ne fii nga jëm baaxul, nga daw génn. Def coalition wala nga def mouvement dem àndeek kenn pour mën a ñëwaat wiir ñëwaat continuer waat sa liggéey.
Ok, kon daal patriote dañoo juum.
Non, patriote yi niñ yaakaare woon ni noonu la ko gouvernement bi di tànnee, moom la demeewut noonu.
Daa jaar, moom dafa jaar ci ministère.
Waaw kay, gars yi dañuy ñëw, dañuy def seen mouvement, dañuy dem xam ne lii baaxul, ñu def seen mouvement dem ànd ak kenn. Waaw, xam nga tey ji man ma defoon sama mouvement dem ànd ak Aïda Mbodj wala ma ànd ak Mimi wala ma ànd ak Cheikh Tidiane Dièye wala ma ànd ak keneen, Bokkuma woon, bokkuma Pastef. Mais nag bu ñu laajee Cheikh Tidiane Dièye, mën na leen a proposé Assane, ñu jël Assane. Bu ñu demee nag vérifier Assane, ñu xam ne Assane mii ka ndekete lu ñaaw la daan def, ñu ne na Assane génn. Mais nag da ngay demandé Cheikh Tidiane Dièye mi may dugal. Cheikh Tidiane Dièye xoolalaat leen keneen.
Jërëjëf, mi ngi noonu, am na solo. Jërëjëf Baye Assane Mesre, waaye jërëjëf suñu waa ji ca Guinée, Ibrahima Diop, jaajëf. Njogu gars yi de daf mel nee nañu na génn ca biti. Ndax du ñu supporter ku doon saaga suñu leader, tey nga toog di ñu jiite. Ndax noonu la war a demee wala war nañoo bàyyi après ku bëgg a ñëw liggéeyal Sénégal ñu bàyyi la nga liggéey?
Waaw, tout d'abord de, wax dëgg fa Yàlla, waa ji bi ma seetaanee vidéo, sama xol bi dafa naqari ba fa naqari yam.
Bi nga seetaane?
Vidéo waa ji.
Alaaj, loo ci am loo naqari?
Non, daf maa metti trop wallahi.
Mais ki ñu ko doon wax muñ na ko kay.
Waaw, non, mënuma xool sax mu kii quoi, parce que waa ji vraiment, am na ku ma dégg mu ne dafa defe woon ni Kaliphone dàq saaga, wax ju ñaaw, mais nee na waa ji.
Ah, waa ji saaga.
Mais non, waa ji wax ju bon lay wax waa ji quoi.
Ah oui.
Waa ji day wax wax ju bon sax vraiment. Wallaahi mënuma koo déglu parce que am na yow boo ma envoyé sax tey, bi ma xoolee bopp waa ji, seetaanu ma ko quoi.
Ah, da nga xàmmee waa ji léegi. Foo ko fekk doo ko bës.
Du ma ko xool parce que daf may naqari trop quoi. Maanaam xam nga lii lu doy waar. Lii nag mbir la moo xamante ni du tey. Maanaam lii yàgg na ci àddina lu mel nii.
Jël sa ennemi.
Lu mel nii yàgg na ci àddina, mais nag déglu naa Ousmane Sonko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam ci wàllu politique. Mel na ni am na koo xam ni ki rayoon Hamza.
Waaw.
Nga xam ni da ko rey.
Bëtt ko jël
ci bëtt ko génne kii bi. Defe naa ne même bi muy dugg ci diine sax, bi mu bëggee dugg ci diine ji, yonent bi sax affaire bi kiiwu ko woon quoi. Defe naa am na, defe naa lu ko sunu borom wax xaw ma, mais daal en tout cas affaire bi dugg pour duggam ci diine. Maanaam yonent bi mënutoon a xool waa ji quoi.
Si.
Parce que am na fu ko Hamza tolloon.
Waaw.
Ndax ñaaw teef goo xam ne waa ji def na ko, parce que foofu yëfu nit mooy ñëw quoi. Nit mën nga am lu la naqari torop.
Si.
Mais diine ji du yow. Du yonent bi, yonent bi la ko sunu borom jox, waaye diine ji diine sunu borom la. Moom moo ñu ko war a jottali.
Waaw.
Comprendre nga? Mais mujj na tuub dugg ci diine ji. Mujj nañ ko accepter. Am na ñu bari ñoo xamante ni rey nañ ay nit. Rey ay jullit. Et pourtant mujj nañu tuub.
Waaw.
Dugg ci diine ji. Am na ñu daan wax yonent bi wax yu ñaaw. Mais mujj nañu tuub dugg ci diine ji. Du dëgg?
Si.
Yooyu day faral di am parfois. Donc dina naqari trop nag pour nit nga accepter yenn yi, parce que boo seetee problème yu mel noonu mi ngi am ak amaat. Te en politique, li Assane wax, am na ay raccourcis yu bari yu nit ñi di jaaree. Ndax dañu war a wax ne bon, képp koo xamante ni kii rek bon nga wala mës nga wax lu bon. Donc tamit nit ñi, moo tax tamit nit ñi war nañ jàng ci situation yu demee nii, di xool nit ñuy waxee ci politique. Parce que bu doon débat d'idées rek, je pense que ni kenn du mer.
Si.
Bu doon wax la joo xamante ni say xalaat nga, mais da nga doon seet nu mu gën a ñaawe, loolu du politique. Ñooñu seen démb moo leen dab tey. Parce que waa ji man ba mu daan wax li dégguma ko, man démb laa soog a gis.
Man démb laa ko xam.
Gars yi bu ñu falee nit dañuy dem seeti kii mooy kan.
Démb laa ko xam. Comprendre nga? C'est que loolu parfois mbir la moo xamante ni surtout fois que ni génne nga ko. D'accord, mën nga ko génne. Parce que mën nañ ko forcer mu génn wala ñu pousse ko mu démissionner. Mais mën na amaat.
Mën na amaat.
Bu amaatee tamit noonu mooy ñëwaat, mën na amaat. Mën na amaat, mën na amaat.
Yaakaar naa bii ñetti yoon Bii mooy ñetti yoon.
Comprendre?
Ñett wala ñaar.
Ñett. Bii mooy ñetteel.
Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp mën na nekk. Xam nga waa ji, le fait que man bu ma waxoon wax ju mel nii, wallaahi buñ ma woowee pour jël ma ci poste du ma ñëw. Ah non, bu fe
Da nga yaakaar ni réer na, da nga yaakaar ni réer na ndax.
man Su ma waxoon wax ju mel nii, non, même bu fekkee ne wax ju waxuma ay réer naag yooyu, même bu fekkee ne wax ju réer, mais bu ma waxoon wax ju ñaawee nii, ma jëmale ko ci ay nit. Nit kooku ëllëg si biir Ñu ne kaay ñu liggéey, non, dinaa ne lii non, te ma gis li fi romb yépp.
Na kaa ñu liggéey.
Yaa ngi dégg? Mais nag parfois il faut savoir tamit c'est que patriote yi il faut ñu mën a jéggale parfois quoi.
Ok. Mais est-ce que ki jël Alaaji, est-ce que ki
Par exemple il faut ñu jéggale tamit quand même.
waaw mais waaw mais Alaaji, foofu nga baal ma nag, gis nga diine ji nga comparé ak politique bi dafa soree nag de.
Donte metti.
Parce que diine, xam nga diine ay gëm-gëm la yoo xam ni
Non, mais c'est que exemple ngay joxe. Non, mais politique bi gars yi ngëm-ngëm la.
ay waa non, dama ne suñu politique gu Sénégal bii, réew mii ni ñuy politiquee.
Gars yi non, non, politique yi boo ko tudde.
Non non, moom laa lay wax rek exemple tey ki nga xëcc mu dugg mën na laa wan ni la gëm naa say idée, mais ñu ci bari ay truand lañ.
Waaw. Non, ñu ci bari dañuy doxalee neneen.
Mais waaw.
Waa ji sax benn kenn la sax ci ñuy doxalee noonu.
Weer rek.
Mais c'est que dama la bëgg man esprit bi laay wax quoi. Xam nga pareen saay il faut que nit ñi non metti na trop.
Waaw non, xam naa esprit jéggale bi kay. Mais saaga sa kilifa xëy bëgg a ñëw ci moom. Mi ngi mel ni benn booy toog ci réseaux sociaux yi tey, exemple nga baal ma, di la saaga di wax lu nekk, mu xëy xëy ma gis ab CV muy daa bëgg a liggéey fi.
Non. Waaw. Waaw, mais xam nga loolu yëpp.
Am na ko defoon muudu kay.
Ah
Ma ne am na ko defoon muudu keroog mu toog fii di xaar.
xoo Modou.
Waaw.
Modou ma.
Miss.
Ah, te doon na saaga.
Ah waaw, xam naa yekk muudu mel ne monsieur ba keroog ñëw na fii bëgg ñu kii ko. Ma ne ko ma ne ko xaaral muudu ñëw ngeen waxtaan ba xam.
Ah, mais ku mel noonu kay tey.
Non, kaay wax la.
Modou Diouf.
Waaw.
Kooku kon Assane xanaa fekkuma ko.
C'est que sooyu
Ah.
Loolu Alaaji, loolu neexul de.
c'est non, déggoo ma ne la lu metti la. Lu metti la, mais c'est que maanaam yombul de. Du mbir moo xamante ni bi mbir mu yomb la.
Yombul kay.
Parce que man damay comprendre nit ñi nga xamante ni bi accepté wuñu ko.
Nit ki moom.
C'est que il faut nga comprendre parce que tamit xam nga yëf yi dafa metti.
Si.
Tollu woon benn diggante boo xamante ni bi façon nit ñu mel nii dañoo taxaw position bu bon lañ taxaw.
Wallaay wallaay, di boole booy yi di leen dóorlu di leen.
Yaa ngi dégg? Di boole booy ñu di leen tëj.
Wallaay.
Maanaam ñu taxaw taxawaay boo xamante ni bii du taxawaayu nit.
Aha.
Loolu lépp daf fay jaar.
Si.
Comprendre nga?
Yor say nervi.
Loolu moo tax bu da ngay nangu ni da ngay accepter mer gi nga xamante ni bii moom la ñëpp mer.
Waaw.
Il faut nga accepter ko d'abord.
Xam nga kooku bu duggoon ci Pastef ci parti bi booy duñ kaas, mais le fait que ñu nommé la, nga ñëw rek ñu nommé la, nga jógee ci saaga ñëw nommé nomination,
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah, te booy yi daan xeex yi da nga leen daan
mais loolu dafa metti.
Metti na.
wax naan
Ñëwal ci parti bi nga rampe, ñu xool 2 at boo tuubee nag ba sell lu ñu la dénk dénk la ko, waaye mais jógee ca saaga ja rek ñëw ñu nommé la.
su booy daan kii su booy daan ruube yow yaa daan génn di leen boole di leen nangam.
Non. Non.
Léegi bu ñu faluwaatee nga continuer waat nekkaat seen chef, booy yi di la rombaat.
Waaw waaw, loolu
Waaw, loolu moom metti na trop.
Léegi nag.
dafa metti.
Lii kay Assane boo la leen foo ko nat romb na fa. Mais nag xam nga pareen saay man damay wax ne àddina xam nga jox naa la ay dëkk, xam nga maa ngi la doon bëgg a jox Rwanda gii tey.
Si. Waaw, ci li fa xewoon.
Am na yoo xamante ni bi xewoon na fa, ay dem nañ ñoom ba jéggi sax nga xamante ni bi da ngay gis famille lëm, mais dañuy pardonner pour ñu mën a jéggi loolu. Parce que li nga dëgmal moo ëpp solo yenn yi, parce que yi ay détails la rek ci yëf yi, yi ay mbir la yoo xamante ni bi ay kii quoi, maanaam li nga dëgmal moo ëpp solo quoi, te yi yuy frustré nit ñi la ak loolu, comprendre nga.
Suñ doon jël direct duñ ko def.
Man damay wax ne ñi nga xamante ni bi tey, parce que waa ji ko tànn, maa ngi dégg ñu ne njëkkoon na fee tànn koo xam ni tamit nii lañ ko waxoon, xaw ma kan la.
Noonu la daa démissionné. Waa ji da moom moo yor mooy kii.
Am na
Balla fa Balla.
waaw, Balla fa, waaw, defe naa am na ku mu njëkkoon a wax koo xamante ni bi gars yi dañ ñu ko waat déet mu loolu.
Waaw, kookaat daa démissionné.
Moom it avant muy tànnaat war nay saytu moom ñi muy tànn bu baax.
Mais nag bu fekkee li ma wax na demee nag, bu fekkee ne nañ Mimi boo amee kenn indi Mimi indi ki mu gën a yaakaar te kooka noonu la meloon nag nu mu si man.
Non, kii kan moo koy indi waa ji?
Na waa ji est-ce que ay dëmbooj?
Ay dama ko indi.
Waaw, gis naa mu naan ànd ak moom de.
Ah.
Waaw, mais bu ñëwee na dugg ci parti bi.
Mimi it am na ñaar ñu war a ñu maire maire bu Ross
Donc en tout cas
Na dugg rek te bañ a ñëw nomination direct moom moom métti Alaaji.
Béthio ak maire bu Ngoox, maire bu Ngoox ak Ngeexoox gii Mimi la ñuy àndal.
daal leen laa lay xamal moom.
Nañ ñëw ci parti bi tuub, ñu wat leen bañ set wecc.
Waa ji moom pour nekkam ci yëf yi moom dana ko man nag comme moom ci jëmmi boppam yëf yi demee na nii.
Parti ba nañu war a dem. Noonu nga wax. Waa ji day démissionné. Na démissionné kay.
Parce que karawaas gi ko dal mooy bi daloon ndaw sa rek, ndaw si dem waroon dem RTS.
Waaw.
Waaw.
Mooy karawaas gi nga xam ne moo ko dal.
Waaw, si dëgg la.
Ak booy bi nekkoon fee kees tañ wàcce ko moom laa naan ñett.
Mooy
Kan la?
Booy bi ñu jëloon si wàllum njàng mi gaa yi jóg.
waaw.
Ah bon.
Mooy booy bi daan naan Sonko nangam ñii bu leen kenn jox réew mi. Di xeex di xeex bañ jox leen réew mi ñu fal ko.
Ah.
Gaa yi ni déet kii moom ginnaaw nee na mu leen kenn jox réew mi ne xaaral.
Mais nag en tout cas daal li am solo, parce que lii daf fee am, amaat fi, amaat fi, dana continuer waat encore tamit di am. Donc il faut que tamit patriotes yi ñoom ci seen jëmmi bopp tamit ñu daa dee am esprit de dépassement quoi.
Waaw, buñ na.
D'accord.
Waaw, parce que il faut tamit am esprit de dépassement quoi, comprendre nga?
Macha d'accord.
Waaw, parce que loolu dafa am solo quoi.
Xam ne dañoo wiiri dikk.
Da ngay mettre à l'aise ñi nga xam ne ko, parce que fi mu toll nii tey gars yi mën nañuy jël sax, mais du ñu xam nu ñuy def.
Nga xam wiiri dikk gi mënoo ci dara.
Parce que mën nañu dem ba pare ngeen ñëwaat. Donc loolu bu boobaa day indi benn yëf quoi.
Waaw, wiiri dikk.
Donc il faut que tamit patriotes yi pareen saay ñu xam ni lépp nag mënta neex. Pareen saay il faut mu am ay naqareek yooyu dina am. Mais il faut que ñu am esprit dépassement.
Parce que esprit dépassement boobu moo leen di génne ci yenn yi quoi. Comprendre nga? D'accord, mais fii Sénégal gi dafa xat.
D'accord.
Koo fi jël te ñi doon wax wax ju ñaaw dafa bari.
Bari de.
Bari nañ lool. Bu dee kuñ wax ñu lu xar ci, day dem ba mujj gi nguur gi dañ naan léegi ñun nan la ñuy def? Kan la ñuy jël?
Wër rek.
Parce que bu fekkente ni bi yow saa yoo jëlee nit.
Mais nañu dugg ci parti bi rek.
Waxoon na ni ah.
Nañu dugg ci parti bi rek.
Te gars yi fu ne la ñuy jaaree.
Maanaam
ah, déggoo li la kii wax noonu lañ def, fu ne lañ jaaree.
Fu ne lañuy jaare.
Fu ne lañ jaaree.
Ñoo raw tama.
Te buñ ñëwee gars yi, xam nga ni booy yi connecté woo. Ni booy yi connecté woo ci internet. Gars yi connecté wuñ noonu ci internet Maanaam tey gars yi mën nañoo jël koo xam ni Xamuñu ko.
gars yi dañ naan mooy kii na demee. xamuñu ci dara.
Ok,
fekk booy yi ñoom xam nañ ko.
Après lañ koy xam.
Yaa ngi dégg? Waaye xam nga loolu mooy mbir bi quoi. Te fi mu toll nii tey mën nañu baaree lu bari parce que tey mën nañu bëgg a jël ñu ah man est-ce que bu ma jëlee diw est-ce que wóor na?
Mais gouvernement bi moom gouvernement bi moom kuñ jël direct xamal ni ko normal la moom.
Est-ce que lii, est-ce que
Gouvernement bi képp kuñ jël direct kenn du ko normal lay doon.
Même raccourci gars yi ci fenêtre la ñuy jaar.
Kuñ jël direct ku normal lay doon.
Waaw, mais gars yi dañuy jaar ci fenêtre yi.
Mais fenêtre yi Moo am problème.
Fu ne la ñuy duggee.
Fenêtre bi nag ku fi jaar ñu génne waat la nga jaaraat ci fenêtre bi jaar ci buntu mag bi.
En tout cas mbir mu doy waar la de.
Buntu mag ba yombut de.
Mbir mu doy waar la de.
Aywa.
Fi mu toll nii mais waa ji moom, waa ji dafa ñaaw làmmiñ. Waa ji ñaaw làmmiñ. Barke Rasulullah, waa ji dafa ñaaw làmmiñ, mën wax ju bon.
Est-ce que na mën a siggi xool gars yi? Waaye yaakaar fàtte nañ ko.
Non, fi mu toll nii moom lii moom man sooy bu billaahi démb laa yem ci vidéo bi démb. Assane, avant nga may envoyé, démb laa yem ci mooy bi muy taxaw noonu ci biti.
Waaw.
Mais dama ko dégg ma ne mais kii mooy kan?
Dëgg dëgg de.
Après nag laay soog a gis ñoom làmmiñu daaroog ñoom kii commencé di wax naan Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye la tudd de. Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, comprendre nga? Ma ne ma waaye mujj gi waaj dootuma ko seetaan. Ma xëy tey Assane envoyé ma vidéo mais damaa xool bopp waa ji rek ma ne oh waa jaa nga. Ma ne kii du ma ko xool Assane, ma ne Assane kii mooy envoyé du ma ko xoolal mi ngi nii mooy émission bu doon def 2S moom beneen waa ji nga xamante moom li quotidien.
Moom koy wax ji moom.
Ñoom ñaar ñoo ànd.
Moom koy wax ji moom.
Damaa xool rek ma ne kii kañ du ma leen déglu mukk.
D'accord.